Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu desuwaat incha Allah, fas yéene ànd laayante biir ak fàttalente ci ndorteel weeru koor bi, di weeru barkeel, di weeru jaamu Yàlla, weeru sàkku yiw. Ñu koy ñaan moom Borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu ci jaamam ñi nga xam ni dana leen yombalal góorgóorlu ci yokku seen jëf yu baax yiñ daan def boole ko koor gi, ci weeru koor bi, waaye musal leen ci lépp loo xam ni lu leen di xañ tuyaabay koor la wala lu koy wàññi lay doon. Kon mu boole ñu ci ñi nga xam danañ góorgóorlu ci koor gi ak yeneen jëf yu baax yi, waaye bokk ci ñi nga xam danañ mucc ci lépp lu indi jafe-jafe wala boog gàllankoor ci seen wàllu koor, maanaa yàqal leen ko wala mu wàññi leen ko. Kon incha Allah, li nga xam ni moom lañ bëgg a leeral di benn muxaadara bu ñu ifraax def ko mudakkira, muy wax ci hadi salaf fi Ramadan, as-salafu saalih, seen yoon, seen doxalin, seen taxawaay ci weeru tedd wu barkeelu yi di weeru koor. Ki nga xam ni moom moo ko def di docteur Saïd Ibnu Salim aw Salum ad-Darmaki. Kon taxawaay boobu as-salafu saalih amoon ci weeru koor, te ñu xam ni ñooy ñi gën ci maas yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam melal leen, ñu nekk kon suñuy royuwaay wala suñuy royukaay, ñu war leen a roy ci niñ daan doxale ci weeru koor ak budul weeru koor. Kon borom téere bi, ginnaaw bi mu ubbee bismillahi rahmaani rahim, teg ca inna alhamdulillah naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaxfiruh wa nacuudu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala haadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mu ni mbokk yu baax yi, suñu Borom subhaanahu wa taala dafa jagleel weeru koor ay jagleel ak i ngëneel yu limu, maanaam yu takku te bari. Mu bokk ci weer yi gën ci weer yi, fekkee sax du ci gën, di weer wi nga xam ne ci la Yàlla wàcce Alxuraan, di weer wi nga xam ni sax ci lañ wàccee alkutubu samawiya, muy téere yi bàyyi ko asamaan yépp. Mu ni comme ni nga xamee ni noonu la wére ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bokk na ci li koy tegtale, wala xadis boo xam ne ni rot na ci an Waasila at-Tabaraani nettali ko, al Albani wéral ko fi silsilati as-saxiixa, naka noon ci saxiixul jaami. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni unzilat suhuf Ibrahim, wàcce nañ suhuf Ibrahim bi nga xam ne ñu tudd ci Alquran, inna hada la fi suhufi al ula, suhufi Ibrahima wa Musa.
Mun unzilat, wàccee nañ suxufu Ibrahim, mooy suxufi Ibrahim, awwala laylatin min shahri ramadan. Maanaam ay téeréem ñu ngi ko wàcce ci guddi gi jëkk ci weeru koor. Mu ne wa unzilat tawraatu li sittin madat min ramadan. Ñu wàccee at tawra, muy téere bi ñu wàcc ci yonent Yàlla Musa alayhi salaam, ci 6 fan ci weeru koor, maanaam wala boog 6 guddi ci weeru koor, juróom-benneel guddi maanaam. Waaw, wa unzila al injil li 13 madat min ramadan. Ñu wàcce al injil 13 fan wala 13 guddi ci weeru koor. Wa unzila zabur, ñu wàcce zabur, al injil téere bi ñu wàcce yonent Yàlla Isa alayhi salaam, wàcce az zabur bi ñu wàcce yonent Yàlla Daawud alayhi salaam li 18 xalat min ramadan, maanaam 18 guddeeg. Wa unzila al quran li 24, wàcce alquran ci 24 ci li nga xam ne moo di weeru koor. Loolu mooy wàcce giñ ko wàcce mu alquran jumlatan, naka noonu mboolem téere yi nga xam ne si nii romb na. Kon mu teg ci ni weer wii dafa bokk ci ay jagleelam, weeru far bakkaar la. Sax na ci xadis: ramadan ila ramadan mukaffirat lima baynahunna. Kon weeru far bakkaar la, muy bakkaar yi jiitu woon, di bakkaar yoo xam ni minal lamam wa saxair, comme ni ko borom xam waxee, maanaam bakkaar yu ndaw yi. Mu ni képp koo xam ni woor na ramadan boole ko gëm Yàlla, maanaam mu lala ci gëm Yàlla akuk sellal akuk sàkku tuyaaba, nee na danañ ko jéggal la jiitu ci ay bakkaaram. Ku woor li nga xam ne moo di ramadan, nekk ab julit, mu ànd ak sellal ak sàkku aw yiw, borom bi subhanahu wa taala dana ko jéggal li nga xam si moom moo jiitu ci ay bàkkaaram. Waaye ku ko taxawee tamit, maanaam di julli ay guddeem, dana la jéggal li jiitu say bakkaar. Naka noonu képp koo xam ni taxawee nga guddik laylatul qadr, maanaam di ca jaamu sa borom tabaraka wa taala, te nekk ku gëm Yàlla, ku sellal say jëf ci bis boobu, di ca sàkku tuyaaba, naka noonu borom bi tabaraka wa taala dana la jéggal la jiitu say bakkaar. Mel ni kon ñëw na ci ñetti xadis ay taxawaay yoo xam ni lépp ci ramadan la, ci koor muy asiyaam ak julli guddi muy qiyaam, naka noonu xiyaamu laylatul qadr, lu ci nekk day waral ñu jéggal la jiitu woon ci say bakkaar, di wane kon ngëneel loo xam ni koor jagoon na ko. Mu ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa jagleel weer wi guddi goo xam ni guddik jaamu la, maanaam jaam bi def cay am lu tolloog 1000 weer ci genn guddi googu. Yàlla subhaanahu wa taala mi moom mbindeefam yi, moom béréb yi, moom jamono yi, moo ci tànn lu ko neex def ci barke lum defut feneen. Bu dee ci béréb yi, xam nañ ni def na ca al masjidul xaraam ci wàllu jaamu Yàlla ci barke lu mu defut feneen, nga xam ni soo fa jullee benn julli dafay tolloog 100,000 julli ci beneen béréb budul moom, du al masjid an nabawi wala al masjid al aqsa yi nga xam ni xëy na du ko ëppi lool, waaye dana ko ëppi lu bari, ndax jàkka yonte bi sallallahu alayhi wa sallam boo fa jullee benn julli dafay tolloog 1000 julli ci beneen jàkka budul moom, du al masjidul haram. Kon moom moomu def loolu ci béréb yooyu, moo def ci jamono it lu mu def feneen.
jagle Laylatul Qadr, moom wàccuwaayu 1000 guddi, nga xam ne dañ ko nattale ci 80 weer ak ñett, 80 at ak ñett ak lu topp. Loolu daanaka ku dund li ni toll da ngay dund lu bare bari. Yàlla may na la boo guddee fan nga fekk ko ay ati at di ko dàkk, boo ko taxawee taxawaay ba nga xam ne moo ca yell, am yiw wa ca war te dafa len lu koy yàq. Loolu yiw wu réeréy la bu jaam bi mën a jariñu ëllëg fa boromam tabaraka wa taala. Te guddi googu mooy Laylatul Qadr, muy guddi goo xam ni ay ngëneelam màgg na. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko yitte, naka noonu saxaaba yi ak attaabiun ak ñëw seen ginnaaw. Yal na Yàlla borom tabaraka wa taala yërëm leen. Kon salaf dañoo xamoon dayob waxtu wi, daan wagasu, maanaam yokk seen góorgóorlu ak seen taxawaay ngir moom, di farlu ci jëf te dara warulu ko lu may xemmeem ak bëgg li nga xam ne mooy ngërmal Yàlla tabaraka wa taala, ànd ak ni ay bésam dafa nekk lu néew, waaye li nga xam ne moo di yool bi nga xam ne moom moo ci toftaloo ci jëf joo xam ne jëf ju baax la, dafa nekk yool boo xam ne maanaam tuyaaba joo xam ne ju mag a mag la. Ba ki nga xam ne moo di Mooli Ibnul Fadl dafa wax ni kaanu nekkoon nañ ay as-salaf yaduuna Allaha sittata ashhurin ay yuballigahum ramadan, thumma yad'uunahu sittata ashhurin an yataqabbalahu minhum. Nee na salaf dañ daan ñaan Yàlla 6 weer ngir mu àggale leen ci ramadan, maanaam ñu fekke koor, may leen ñu fekke koor. Maanaam bu weeru koor musaana des 6 weer, dañuy nekk di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala fekke ko, te lenn warulu ko woon lu dul rek man caa jaamu Yàlla. Maanaam dañ doon ñaan Yàlla mu bañ a jël seen bakkan ci diggante bi, bañ mën a dàpp weeru koor man caa jaamu Yàlla. Loolu moo nekkoon seen yitte, waaye du woon bëgg a dund. Kon bëggoon a dàpp yiw woowu, bañ koo bañ mu rëcc leen, maanaam bañ Yàlla subhaanahu wa taala jël leen ci diggante bi, wala sax mu teg leen loo xam ne bu ñëwee duñ ko tal. Waaye bu mu saxaan romb it, ginnaaw bi leen Yàlla subhaanahu wa taala mayee ñu fekke ko ba góorgóorlu ca jàppe ko loo xam ne amaana du leen fi fekkewaat, bu rombee dañuy desaat di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala lu toll ni 6 weer ngir mu nangul leen ko. Loolu di wone seen ku farlu, waaye seen ñàkk a woru ci seeni jëf, comme ña Yàlla subhaanahu wa taala di wax ni: inna alladina hum min xashyati rabbihim mushfiqun walladina hum bi ayati rabbihim yuminuun walladina hum bi rabbihim la yushrikuun walladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusaari'una fil xayrat wa hum laha saabiqun. Ñi nga xam ni dañuy tiit ci ragal seen borom, ñi nga xam ni dañuy gëm aaya borom bi, ñi nga xam ni dañu bokkaale, ñi nga xam ni dañuy def la ñuy def muy lu baax, waaye ñu boole ko tiit, gëm ni it dañuy dellu fa seen borom. Mu ne ñooñu ñi nga xam ni dañuy njëkkalante ci yiw yi, di ci rawante, duñu dema dem ba naw seeni jëf wala ñuy yéemu ca. Mu ne wa kaana Yaxya Ibnu Abi Kathir yaqulu: allahuma sallimna ila ramadan wa sallim lana ramadan wa tasallamhu minna mutaqabbala. Kii di Yaxya Ibnu Kathir daf daan ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu àggale leen ci ramadan, nangul leen ko, defal leen li nga xam ne si moom moo di qabul ci weer woowu. Mu ni wax yi nga xam ni moo jëm ci xaalu salaf ci ramadan, maanaam wala boog wax ci xaalu salaf ci ramadan nekkut mbir moo xam ne mu woyof la, ndax salaf rahimahumullah seeni jaamu ci sekkere moo ëppoon seeni jaamu ci li nga xam ne moo di lu fes. Muy bariwaana bu kenn ci ñoom daan jaamu boroomam subhaanahu wa taala at yu gudd, at yu bari, te waa këram sax duñ ko xam, man duñ xam xeetu jaamu yooyu muy def. Nee na digganteem ay jaamam, digganteem ak diggante Yàlla subhaanahu wa taala rek lay doon, maanaam du ci dugal keneen. Luñ ca xam rek day fekk muy loo xam ni xëy na mëneesu ko nëbb, wala boog xëy na mu den mu nekk ak jàngale. In tubdu sadaqaati fa ni'ma hiya wa in tuxfuha wa tu'tuha fuqara fa huwa xayrun lakum. Mu ni lii ab ponk la ci jaamu, di ponk bi nga xam ne mooy jëkk maanaam ci al ibada, te mooy al ixlaas. Maanaam ginnaaw bi nga xamee ñëw na di wax ci xaalu salaf ci Ramadan, muy tan bi di yeet di bàyyiloo xel tamit ni nit ki ay jëfam yu muy def ci weeru koor wi ak lu mu mën a doon, xeetu jëf bu mu mën a doon, war naa bàyyi xel ruknu bii di al ixlaas. Mboolem xeetu jaamu Yàlla yi nit ki di def ci weeru koor, min al ibadat al badaniya wal maaliya al qawliya wal fi'liya, lum ci mën a doon daal na bàyyi xel ar ruknul awwal min al ibada, te mooy al ixlaas, mooy jëf yooyu muy def jubluwaay ba nekk sàkku ngërëmal Yàlla subhaanahu wa taala, sàkku tuyaabam, sàkku yiwam, du leneen. Mun mu yell ci jullit bi, nee na mu nekk di ko ñeel ci jëf loo xam ni kenn du ko xam ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Maa dafa bëgg wax ni jaam bi war na feex ci ay mbiram loo xam ne moom lu muy denc la, digganteem ak boroomam rek lay doon, te loolu yomb na. Nit ki mën na ko def ci yu bare bari, nit ki mën na ko def ci weetal boroom tabaraka wa taala, ci tudd Yàlla, ci xolam, ci làmmiñam. Nit ki mën na cee def loo xam ni kenn du ko xam. Nit ki mën nay def ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala, ci julli, loo xam ni kenn du ko xam, te muy lu ñu yoonal, mu def ko ca anam nga ko Islaam santaane, waaye muy nekk lu muy nëbbu bu kenn du ca àgg. Nit ki mën na ko ci koor, di koor koor goo xam ni sax mën na koy woor te nit ñi duñ xam ne mi ngi woor. Nit ki mën na koy def ci saraxe ak yeneen yiw yoo xam ni yu baax la, yoo xam ni jaam bi mën na koy def te kenn du ko xam lu dul boroomam tabaraka wa taala. Mu ni xaalu salaf ci weeru koor. Mu ni kon dañ leen di gaaralal won leen lenn ci xaalu salaf ci weeru koor ci wàllu jaamu, ngir yitte yi mën a kawe, mën a yëkkatiku, ñu mën a nuru ci suñu yitte gaa yu baax yooyu di asalaf as-saalih. Waxkat bi dafa wax ni: tashabbahu bil kiraami in lam takunu mislahum, inna tashabbuha bil kiraami falaaxu. Mu ne na ngeen nuru nurulu wala na ngeen nuru gaa ñu baax ña, su fekkente ni mun leen a mel ni ñoom it, maanaam jéem leen a nuru, am lu ngeen jël boog lu bari ci seeni melokaan, xataa bu ngeen mënta nekk mislahum. Danañ wax ni al maanaam atamathul mooy nga yore, nga mel ni comme mbir mi nga xam si moom ngay nuru, nga nuru ko bi kulli wajh. Wa tashabbuh nag mooy nga nuru ko ci yenn yi. Xëy na loolu moo tax waxkat bi jëfandikoo ñaari baat yi: tashabbahu bil kiram in lam takun mislahum, na ngeen leen nuru nurulu bu ngeen munta mel ni ñoom ba yemook ñoom kem, ndax nuru nurulu ñu baax ñi loolu ak texe la. Mu ne ñoom as-salaf ñooy ngën ngi maas yi, ngën ngi jamono yi, ngën gi nit ñi, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni: xayru naasi qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Ñi gën ci nit ñi mooy sama maas, ginnaaw ñoom te mooy ay saxaabaam, ginnaaw ñoom saxaaba yooyu attaabiun, muy ña jànge ca ñoom, ginnaaw attaabiun atbaau taabiin, mooy ñu sa ca ñoom, muy ñetti maas yooyu ñoo gën. Kon ñu war leena nuru nuru lu war leen a roy War leen a toppandoo ci seeni doxalin fi ramadan wa fi gayri ramadan, ci koor ak budul weeru koor. Kon bi jëkk ci seeni xaal, seen taxawaay, seen mbir ak li nga xam ne moo di alquran karim ci weeru koor, naka lañ daan taxawee ci alquran ci budul weeru koor ak bu dee weeru koor. Alquran dañ ko joxoon yitte ci jamono bu ne, waaye nag rawatina weeru koor. Loo tax mu ni comme ni ngeen ko xamee, koor dafa bokk ci ay jagleem ni ci la Yàlla subhanahu wa taala wàcce alquran, wax ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan. Weeru koor bi nga xam ni wàcceef nañ ci alquran ak njub la ñeel nit ñi, ay leeral la ci ak njub ak li nga xam ne si ni moo di alfurqaan, te moo di teqat la diggante dëgg ak caaxaan. Alquran maanaa dañ ko wàcce mu nekk ak njub ñeel nit ñi, waaye leeral li nga xam moo di njub, leeral li nga xam ne moo di dëgg ba ñu xàmmee ko, ràññee ko ak li nga xam ne si moo di ay neen ak i caaxaan. Bi salaf rahimahumullah taala xamee loolu, xam màggaayu xewal Yàlla subhanahu wa taala ci ñoom ci koor, maanaa koor xewal la bu ñu borom bi tabaraka wa taala xewale, xam xewale Yàlla subhanahu wa taala gi mu leen xewale ci alquran. Nee na kon dañoo boole ñaari mbir yooyu, mooy ñu yittewoo alquran ci weeru koor, yittewoo goo xam ni gu ñu ko jagleel la, maanaam gu dooleeku la suñ ko gam-gam léegi yeneen weer yi. Nekkuñu woon di neenal lu jiitu li nga xam moo di alquran, maanaam lu jiitu weeru koor daw ñu neenal alquran. Ñoom kon dañoo joxoon alquran yitte naka jekk, waaye nag seenu gi yittewoo ci alquran ci at mi yépp la daan doon, waaye bu fekkente ni ci ramadan la moom, li nga xamoon yittewoo gi dafay daal di dooleeku. Sax na ci Fatima bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xibaar na ko ni Jibril alayhi salaam dafa daan ñëw di nafaranteeg moom alquran, di ko nafarlu alquran, maanaam yudaarisuhu alquran ci at mu ne benn yoon. Waaye nag at mi nga xam ni ci la faatoo, nee na def na ko ñaar yoon. Loolu mu nekkoon ci weeru koor, maanaam ci weeru koor la daan ñëw di gaaralaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran, di ko defaranteeg moom. Mu ko daan def ci at mu ne ci weeru koor. Ci at mi mu fi jógee mu def ko ñaar yoon. Lim lay jox rek mooy weeru koor jagleel gu mu am, ndax yeneen weer yi Jibril dawul def loola, waaye kon ci weeru koor rek laf ko daan def. Ñu war ni kon weeru alxuraan, weeru koor moom moo jagoo woon loolu. Ñëw na ci xadiis Ibn Abbas radiyallahu anhuma, muy wax ni jàngalante bi amoon diggante yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak Jibril daf daan nekk guddi. Mu ni lii nii tegtale na ko al ahadis, wala boog xadis yi ak athaar yi dafay tegtale sopp ñu sopp jàng alxuraan ak di ko jàngalante ci guddi. Mu ni loolu lan mooy sabab bi? Mu ni wax nañ ni guddi waxtu la woo xam ni yitte yi ak soxla yi dafay dog, xol bi dafay xol beeg xalaat yi dañuy dëgmal di jublu li nga xam ne di jàng alxuraan karim ak di ko seetantal. Maanaam ci guddi la nit ki di gën a jox iteem loolu, ci la xolam di gën a dal, ci la gën a mën a teewlu. Comme li Yàlla subhanahu wa taala wax ni inna nachiata layli hiya ashaddu watan wa aqwamu qila. Maanaam guddi gi ci la nit ki di gën a mën a teewloo li nga xam ne moo di jàng alxuraan, ci lay waxam di gën a dale, ci lay gën a jube, ci lay gën a mën a teewloo loolu muy jàng. Qaala Ibnu Rajab rahimahullah: wa kaana ba'du salaf yaxtumu fi qiyaami ramadan fi kulli thalathi layaal. Ibnu Rajab alxanbali rahimahullah wax na ni ñenn ci salaf daana mottali Daanañ mottali li nga xam ne moo di qiyaamu Ramadan, wala boog daanañ am benn xatma, mooy jàng alxuraan ji lépp ci jàng gi ñuy jàng wala jóg gi ñuy jóg ci weeru koor ci ñetti guddi. Nee na loolu suñ ko waxee mooy kon day jàng alxuraan ci ñetti guddi, maanaa guddi gu nekk dana ci jàng lu tolloog 10 xaaj. Comme niñ ko xamee, alxuraan bu ñuy wax ay ajzam 30 la, xaaj bu ci nekk nekk ñaari xisb. Buñ ko séddalee ñetti fan, kon ci gam-gam le à peu près noonu lay toll, maanaam di toll rek sulusul xuraan, maanaam ci guddi gu ne. Muy wax ni ñenn ci ñoom daanañ ko jàng moom alxuraan ci seeni xiyaam, muy seeni julli guddi, wala ci alxuraan, naam ci xiyaam la wax sax, daanañ ko jàng ci juróom-ñaari fan. Ñenn ci ñoom di ko jàng ci 10 fan. Mu ni salaf dañ doon jàng alxuraan ci weeru koor ci julli ak lu dul julli. Doon nañ jàng alxuraan ci weeru koor ci julli ak budul julli. Daanañ jàng alxuraan ci julli di ko yàggal lool. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan guddal am njàngam ci weeru koor ci guddi gi lu gën a bari lu dul weeru koor. Ki nga xam ne moo di Xuzayfa julli na ak moom benn guddi ci weeru koor, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàng al-Baqara, nee na teg ca An-Nisa, teg ca Ali Imran, du romb benn aaye boo xam ni ak tiital ma nga ca lu may ni muslu na Yàlla subhanahu wa taala ca loole. Du romb ci benn aaye boo xam ni ak sàkkoo nga fa ak yaakaar ak yërmande lu may laaj na Yàlla subhanahu wa taala mu may ko ci yërmande jooju. Nee na wax na bi nga xamee ni def na ñaari rakka, ki nga xam ne si moo di Bilaal dikk na ko, daa di yëgle, daa di noddu li nga xam si moo di julli, maanaam julli fajar. Da bëgg wax rek ni léeg-léeg daana julli ay rakka yu guddee guddee gudde, yu gudd gudd gudd. Mu ni jële nañ ci Abi Zar radiyallahu anhu wax ni sumna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ramadan falam yaqum bina xata baqiya sab'un min ash-shahr, faqaama bina xata dahaba thuluthu lleyli, thumma lam yaqum bina fi as-sadisa, faqaama bina fi al-xaamisa xata dahaba satru lleyli, ay nisfu nnahaar, fa qultu ya rasul Allah law nafaltana baqiyata laylatina haadi. Kon ginnaaw loolu mu wax ci guddaayu julli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, léeg-léega wuuteeg ñu bari ci suñu waa jamono nga xam ni dañuy wër sax jàkka yi nga xam ni buñ fay def tarawih imam ba dafay gaaw wala sax dafay gàttal, def raaka yu néew ba noppi gaawal njàng ma. Am na ñoo xam ne loolu la ñuy tànn, te lu ëpp ci nit ñi noonu lañ mel. Bu sa julli xawee gudd wala mu xaw a yàgg rek ñu daw la, wala ñu bari seen njàmbat. Loolu nag tekkiwu ni dañoo wax ay may ñuy guddal, mën nañu sàmmoonteeg xaalu adduafa wal marda, waaye bañ a sàmmoonteeg xaalu ñi nga xam ne nag ay way tayel lañ, nga xam ni ku gaawal moom lañ bëgg, nga bañ a gaawal ngir xëcc leen ñu ñëw julli si ci yow, maanaam nga bañ a dabu seen bëgg-bëgg ak di wër mbooloo mu julli sa ginnaaw ba tax nga weefal genn weefal gi ngir ñooña. Waaye soo yégee ni am na ñuy julli sa ginnaaw ñoo xam ne ñu néew doole lañ wala ñu feebar, nga sàmmoonte seen xaal. Kon ñu bare bari ci nit ñi noonu lañ mel, mooy dañuy moytu aima yi nga xam ni seen julli dafay xaw a gudd. Kon Abu Zar radiyallahu anhu dafay wax ni woor nañ, woorandoo nañ ak yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor. Nee na jógul jiite ñu ba nga xam ni des na sab'un min ash-shahr, maanaam ba weer wi des juróom-ñaar guddi, Nee na mu daal di jóg julli ba nga xam ni ñetteel, maanaam xaaj bu xaaju ñetteelu guddi gi, guddi gi bu ñu ko xaaju ñetti xaaj, benn xaaj bu njëkk bi dem na. Nee na jógaatul ba ca sadisa, maanaa dafa jëlal bis. Te asadisa fii li feeñ mooy lam ci jublu mooy asadisa al axira, di tolloog al xaamisa. Nee na fa qaama bina fi al xaamisa, waaye mu jóg ca juróomeel ba. Ñu wane ni kon asadisa fii maanaa fi al xaamisa, asadisa bee fi al xaamisa, ci juróom benneelu guddi bi di juróomi mujj, su fekkee mat na 30, ci la jóg xata dahaba satru layli, ba guddi gi xaaj. Nee na ñu ne ko: yow mi Yàlla yónni, boo ñu maanaam naafilaaloon li des ci suñu guddi gi. Loolu ard la, maanaam dañuy sàkku ci moom xemmeem mu defal leen ko, maanaam soo ñu mottali loon suñu xiyaam bi wala suñu tarawax bi ba mujjantalu guddi gi, ndax dafa dem ba guddi gi xaaj. Yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen: innahu man qaama maa al imaami xata yansarif qad kataba allahu lahu qiyaama layla. Ku ànd ak imaam ba mu sëlmal, donte ca njëlbeenu guddi ga la, Yàlla subhanahu wa taala ci yërmandeem ak mbaaxam ak tabeem dana la fay tuyaabay ku taxawee guddi gi yépp, maanaam nga jëf lu néew ñu fay la lu bari. La nga xam ni soo ko defoon maanaam ba àgg nga séentu lu toll noonu ci tuyaaba, moom da ngay def lu ko gën a néew fopp mu fay la lu toll noonu. Summa lam yusalli bina wa lam yaqum xatta baqiya thalaathun min ash-shahri. Nee na jógaatul ànd ak ñun ba weer wi des ñett. Fa qaama bina fi thalitha, mooy li ñu doon wax léegi, fi thalitha jublu ci athalitha baada al ashr, waaye fi thalitha maanaam boo jógee ca kaw jëm ci suuf, muy fi thalithati al axira, maanaam awalu thalithati al axira fi laylati 27. Nee na wa jamaa ahlahu wa nisaa, mu dajale. Soo ko xoolee foofu sax mën nga wax ni kon maanaam su fekkente da ngaa nattale weer wi ci 29 jours. Mu ni wa jamaa ahlahu wa nisaa xata taxawwafna an yafuutana alfallaahu. Qiila wama alfallaahu? Qaala sahuur. Nee na mu da daan dajale waa këram, ay jigéenam, maanaam ci bu weer wi àggee foofu nga xam ne bokk ci al asrul awaaxir, maanaam ci jóg googu nga xam ne si nii ci la jógoon ñu ànd ak moom, nekk na ci. Nee na ba ñu tiit ni li nga xam ne moo di waxtu xëdd danañu faat. Loo tax mu ne xiila wamal falaax? Qaala as-sahuur. Lan mooy alfalaax? Mu ni moo di xëdd. Nee na mu daal di julli wala bokk ci xiyaam boobu dafa doon julli ginnaaw gee ba li nga xam ne moo di booru xëdd, muy feddali rek liñ doon wax. Maanaam loolu sax mooy shahid bi, mooy daf daan yàgg ci julli, wuuteeg ñi nga xam ni ay minute yu néew lañuy bëgg a def ci jullikaay ba daal di dellu seen kër, yittewoo mbiru ñam, mbiru naan, mbiru fo, mbiru seetaan ay caaxaan, mbiru taxawàllu ak yàq seen waxtu ci guddi gi ci loo xam ni amul leen njariñ, bar amaana daf leen di indil ay bakkaar. Mu ni lii dafa bokk ci ngëneelu koor wala ngëneelu jóg ci koor. Al imam Ahmad rahimahullah nee na daana jël xadis bi, maanaam di ko jëfe, di julli ànd ak imaam ba nga xam ni dafay sëlmal. Nee na du sëlmal ba keroog imaam di sëlmal.
Léeg-léegaa tamit ci nit ñi nga gis ñoo xam ni bu ñu demee, bu ñu ànd ak imaam, léeg-léeg dañuy bëgg a julli fi axiri layli, tax na duñu ànd ak imaam bu mu sëlmal. Su julli gi desee lenn ci ay rakka, ñu roy ko fi bàyyi, ñoom dem xaar ba guddi gi ñu àggale ngir mën a def seen witr fi axiri layli. Loolu nag wuute nag li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale fee ak li nga xam moom la baadu salaf doon jëfe. Mooy comme boo ànd ak imaam, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko itlaaq, donte fi awwali layli nga ànd ak ba mu sëlmal, yow moom am nga tuyaaba yi guddi gi yëpp, te du tee bu gullee soo bëggee julliwaat mën nga julliwaat. Maanaam lee mustahab la, muy nga julli ci alwitr fi axiri layl. Waaye su fekkente ni gis nga beneen yiw boo xam ni aarit, mën nga koo def ànd ak imaam ba mu sëlmal, te du tee nag nga dab dabaatal sa yiw ci guddi gi su fekkee bëgg nga julliwaat wala nga bëgg a jàng alxuraan, nga def loola. Lii moo tax as-salaf rahimahumullah nekkoon ñoo xam ni ñu daan bari lañ di jàng alxuraan ci weeru koor. Bokk na ci seeni xibaar ci loolu, kaan al Aswad ibnu Yazid. Al Aswad ibnu Yazid daf doon xatma alxuraan, maanaam jàng ko lépp ci Ramadan ci ñaari guddi. Maanaam daf daan jàng ci ñaari guddi yu ne lii daal alxuraan. Mu mel ni kon daf daan jàng 15 xaaj, ëppule ki romboon léegi daan jàng 10 xaaj. Maanaam ki ko daan def 3 fan, am na koo xam moom sax ñaari guddi la ko daan def. Daf daan nelaw diggante timis ak gee, te dara warulu ko woon lu may nga mën a am ndëgër laay ci mën a julli gee ak li nga xam moo di xiyaamu Ramadan, mooy julli ci guddi gi ci weer woowu. Daf daan kon jàng alxuraan ji yëpp ci budul weeru koor ci li nga xam ne moo di 6 guddi. Kon ci al Aswad ibn Yazid lay wax, maanaam weeru koor daf ko daan jàng ci 2 fan, daf ko daan jullee ci 2 fan wala mu koy jàng ci 2 fan, waaye budul weeru koor 6 fan. Maanaam mel ni ki alxuraan daal daf ko daan def 30 isib masal wala 15 xaaj la daan jàng ci bis bu ne wala guddi gu ne. Bu fekkente ni weeru budul weeru koor la nag, juróomi wala bokk li nga xam moo di ñetti xaaj, maanaam ñetti xaaj la daan def budul weeru koor. Bu dee weeru koor 15 xaaj. Ku ne xam na ni loolu soriante na, maanaam di la won yitte gi ñu joxoon li di Ramadan ci seeni jaamu Yàlla, rawatina ak li nga xam moo di alquran. Mu ni comme ni nga xam ne noonu laa la ko waxe léegi ni nag daawuñu neenal alquran ci lu dul koor, waaye dañ daan yittewoo weeru, maanaam dañ ko daan yittewoo ci at mi yëpp, waaye ñu jagleel weeru koor maanaam li nga xam moo di yitte. Al Aswad ibn Yazid daana mott alquran kon ci weeru koor ci ñaari guddi yu ne. Mu ni jële nañ ci Ibnu Wahb, mu wax kii di mbokk Malik mu jigéen bi Malik ibn Anas, imaamu daaril hijra, ni ko lan moo nekkoon yitte ak soxlay Malik ci këram? Mu ni ko al mushaf wa tilaawa, kaamil bi ak njàng. Su fekkonte ni méngale nañ suñu xaal ci xaalu salaf, kon danañ gis lu yéeme ci wuute goo xam ne am na suñu diggante ak ñoom. Mu ni ñoom dañ daan jàng alxuraan diiru at mi, jox ko yitte, waaye ñu bari ci ñun li doy waar mooy duñu yitte alxuraan lu may ci koor. Seen yittewoo alxuraan ci koor rek lay nekk, maanaam ñu bari ci ñun. Mu ni salaf nag dafa dolleekoon seen yittewoo alxuraan ci koor, waaye nag nee na luñ ko woon laata koor. Bu ñu musaan a jàng alxuraan, dañ koy jàng tamit ci ak settantal ak xalaat. Seen yitte nekkul woon jàng lu bari comme niñ koy defee léegi. Nga gis jàkka yoo xam ne dañuy am ay qurra, ay xufaas yoo xam ñoo fay jiite ci weeru koor, muy lu baax. Waaye ngir bëgg a jàng téere bi yépp ci diir biñ ko àppal ñoom, nga xam ni sax ñaare benn yoon lay doon ak li muy gàtt gàtt, teewut am na ci ñoo xam ni dañ koy jàng-jàng mu gaaw ngir ragal guddaay. Loolu day dellu ci li ñu waxoon léegi. Su fekkente ni ñi julli si ginnaaw am na ci ay mardo ak i duafa, muy ñu néew doole, ñu feebar, mën nga sàmmoonte seen xaal. Boo mënee gaawal sam njàng ci lu dul laxn mu yàq tamit, booba la baas. Waaye lu dul loolu, gën ko teeylu, gën ko mën a teewlu moom mooy gën. Mu ni seen yitte nekkutoon ni jàng naa ci maanaam li nga xam ne si moom moo di weeru koor wi xatamaat yu bari, maanaam di yéemu ci li nga am ci ay xatamaat, maanaam wàcce nga kaamil ay yoon yoon ci lu dul seetantal. Mu ni kenn ci ñoom da daan jàng alxuraan, mu leer ko ni wóor ko ni moom dañuy wax ak moom, maanaam kuy jàng alxuraan da nga yëg ni yow alxuraan yow lay waxal. Nee na ndax alxuraan Yàlla subhanahu wa taala daf ko wàccee ngir ñu jàng ko, seetantal ko, jëfee atteem ak i aayam. Yaqul Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu: ida samicta fi alqur'ani ya ayuha alladina amanu fa arciha samcaka fa imma xayrun tu'maru bi wa imma sharrun tunha anhu. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu dafa wax ni boo déglee wala boo déggee ci alxuraan yaa ayuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ni gëm ngeen, nee na nanga ko jox sab dégg, maanaam nga teewlu, ndax benn nga dégg aw yiw wuñ lay digal walaw ay woo xam ne dañ la koy tere, te loolu lépp yiw la. Mu ne wa hada ibnu Abbasin radiyallahu anhuma jaahu wa sa'alahu Abu Hamza qaala inni sariicu alqiraati, inni aqra'u alqur'ana fi thalaatin, ay fi thalaati layaalin. Fa qaala Ibnu Abbas: la an aqra'a suurata min alqur'ani fi laylatin fa atadabbaruha wa urattiluha ahabbu ilayya min an aqra'a alqur'ana kama taqra. Nee na Abu Hamza dafa ñëw ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, laaj ko ni ko: man kat ku gaawum njàng laa, damay jàng alxuraan ci ñett guddi. Ibnu Abbas ni ko: ma jàng alxuraan, ma jàng aw saar ci alxuraan ci genn guddi, settantal ko, jàng ko njàng mu teey mu rafet, moo ma gënal may jànge alxuraan comme ni nga koy jànge. Muy wax ni kon mbokk yi baax yi, weeru koor weeru alxuraan la. Jullit bi dafay daje ci moom ci weeru koor ñaari jihaad: jihaadu bëccëg te mooy koor gi muy koor, ak jihaadu guddi muy xiyaam bi muy xiyaam, di jóg ci guddi, jàng alxuraan, di julli. Képp koo xam ne boole nga ñaari jihaad yooyu nag, matale nga àqi li nga xam moo di weeru koor, muñ nga ci, te it danañ la jox yool boo xam ne bu mat la ci lu xisaab, lu réglé ci ndigal Yàlla subhanahu wa taala ba yowmal xiyaame. Mu ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leeral li nga xam ne moo di koor ak alquran ci benn xadis, wax ni alquran wa siyaam yashfa'aani lil abdi yowma alqiyamati. Yaqulu siyaam: ay rabbi, manactuhu min altaami wa shahwati fa shaficni fii. Wa yaqulu alquranu: manactuhu annawma billayli fa shaficni fii. Qaala: fa yushafa'aan. Mu ni alquran ak koor danañu tinu, danañu ramu jaam bi nga xam ni daj ko dali na fonkoon bu yowmal xiyaame. Su boobaa koor day wax ni: ay sama boroom, man de tere woon naa ko ñam ak banneex, tinuma ci moom. Alxuraan ni tere naa ko nelaw ci guddi, tinuma ci moom. Nee na Yàlla subhanahu wa taala tinu leen ci jëmm jooju. Kon bu ñu seetantalee xaalu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak alxuraan ci weeru koor, seetantal xaal suñu xaal ñun ak li nga xam moo di alxuraan ak bul alxuraan day wuute loolu. Maanaam mu ni da ngay gis nit ñi, ñenn ci ñoom ci 10 fan yi jëkk ci weeru koor danañ farlu ci jàng alxuraan, waaye ci ñaareelu fukki dangay gis ñu tàmbalee tayel. Bu dee ci fukki bu mujj bi nag, nga gis leen ñu gàddaay li nga xam moo di alxuraan, bàyyi ko. Lan mooy sabab? Ndax dañuy yittewoo, maanaam ci bàyyi ga ñu bàyyi alxuraan, dañuy yittewoo ci waajal mbir yi nga xam moo jëm ci iid gi, ci ay ñam ak ay colok, ay naan ak yu ni demee. Maanaam nga xam ni daal ak noos kese lañ koy jàppe, waaye jàppe wuñ ko jaam. Donte loolu mën na caa dagan, waaye minal umuri thanawiya, nekkut li ñu war a jiital. Wabtaxi fi ma ataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya. Du yàlla ngay jiital àdduna ci kaw alaxira, donte loola minal umuri al mubaaxa, waaye nga profité ci la nga xam ne moo di aw yiw, rawatina ca mujjantal ga, nga fexe ba ñu mottali la sa weer woowu ci ay jaamu yu bari waaye yu sell te wér. Mu ni kon dañ koy, maanaam dañuy jeexal seen waxtu ci 10 fan yu mujj yooyu ak lu ko jigee ci wàccaayal li nga xam ni ñi nga xam ne ñoo di njaboot gi ak lu demee ci colkaak laaju ci loo xam ne daf leen di bégal. Loolu wur nekk gàllankoor ci koor gi. Ànd ak ni fukk yi nga xam ne mooy yu mujj yi ci weeru koor, fukk la yoo xam ne si ni yu baax la, comme ni ñu ko xamee. Yàlla subhanahu wa taala giñ na ci alquran, wax ni wa layaalin ashr ci suratul fajr. Donte am nañu koy wax ni liñ ci jublu mooy alayaali aw al ayaamul ashr, al ashrul awail min zil xijja. Am ñu boole ñaar yépp, ku mel ne Ash-Sha'di lim njëkk indi moo di al ashrul awaxir min ramadan. Loolu moo gën nekk zahir ci xadis bi, am nañu boole ñaar ñëpp. Kon mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkonte ni wala su fukki mosaana dugg, dafay daal di takk ko dayam, maanaam gën a laxasaayu. Dana yore maanaa boobu, waaye dana yore it maanaa du mooyu soxna yi, maanaam ci li nga xam moo di alfiraz. Dañuy wax ni baat su fekkee làmboo na ñaari maanaa yu dàqwante wut, mën na su ko yen. Maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp la daan boole, muy du moyu soxna yi ci fukki guddi, maanaam ci wàllu firaas, waaye laxasaay tamit takk koddaayam ngir gën a mën a jaamu Yàlla, ngir mën a liggéey ci li nga xam si ni moo di weeru koor yi ci ay jëf yu baax. Boole ja sax daan yee ñi nga xam ne si ni ñoo di njabootam, ñu di ko def, di dundal li nga xam moo di guddi gi, salawaatullahi wasalaamuhu alayhi. Ñenn ci nit ñi ci njëlbeenu koor dañuy yittewoo yeneen mbir, muy xeeti fo yi nga xam ne day am di am ak amaat di répété wu ko, lu demee ni kii film wala théâtre, nga xam ne bis bu nekk ak programme bi am nga di ko topp ba mu dox sa digganteeg jëf yu baax, moo xam ci guddi la wala ci bëccëg. Topp li nga xam mooy al alab, mu ay fo, ak li nga xam moo di al kurra, muy bal football ak lu ko nuru. Mu ni bariwaana nit ki fu muy defee loolu naa day bàyyi ba 10 fan yu mujj ya masalan, ngir mu mën caa góorgóorlu. Tàmbali gi moom mu nekk ko sàggan, contraire ñi nga xam dañuy tàmbalee góorgóorlu mujjee sàggan. Léeg-léeg nga gis koo xam danaa man damay bàyyi ba ca fin ba 10 fan yu mujj yi, te xamul ni loolee muy xaar mën naa dikk mu am gàllankoor, mu feebar ba du ko mën a taxawee, du mën a julli li nga xam si moom moo des ci weer wi. Kon nag weer woo xam ne daal lii mooy mbiram ci ay ngëneel, ki am xel moom dafa war a góorgóorlu ba du ko faat, dafa war a góorgóorlu ba màngu ko, ndax xamul ndax weer woowu dana ko fekkaatam déet ci at mi nga xam ne si moo di dikkaat.